Production présente.
Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci dugg géew bi, fa la sumee tubéy ji dese ngemb li.
Salaamaaleykum mbokki àdduna, mbokki Sénégal. Gannaaw bu nu santee Yàlla, julliwaat ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sala sam, ñuy gërëm suñu ñaari waajur, di aman mbégte, contentement di ñëwaat fii ci Parcelle. Fii nu nekk nag miin nan ko, mooy école bi nga xam ni moom la champion bi di entraîné, Zoss borom cuuj càccarar, ki nga xam ni moo waroon a dajeek Alioune Seye 2 le 28 novembre bi, tàkkusaan gu mag gi. Waaye mu ñëwoon nag indi ngor, indi jom, indi fulla, indi ambiance. Zoss la mu def lépp dara génnu ci làmb, mais malheureusement Yàlla mi dogal dafa jël ndam la jox ki nga xam mooy Alioune Seye 2. Sans plus tarder, dañuy bàyyi Zoss mu nuyoog mbokk internet yi. Champion, maa ngi lay ziar.
Oui, maa ngi delloo ziar, maa ngi leen di nuyu, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu monde entier, di sant Yàlla, juddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di ñaanal sama papa, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Papa yi ñëpp ñu génn àdduna.
Amiin yaa rabbi.
Papa yi ñëpp ñu génn àdduna, voilà pour tout le monde. Sama yaay, Yàlla gudda fa fanam, wéru cëram.
Amiin yaa rabbi.
Papa yi fi des, Yàlla na Yàlla dogal ñu gunge ñu bés kanam. Yaay yi fi des, Yàlla gunge ñu bés kanam. Yaay génn àdduna, Yàlla na Yàlla guddee seen fa, wala seen cër. Di sant aussi Parcelle 1 ba 26. Fadia, Cambérène 2. Cambérène 1. Golf Sud, Nations Unies, Cité Douane. Tey waa Grand Yoff jàpp ñëw nañ ci combat bi. Ku ne ñëw na ci combat bi, fukki pencum ñaari Ndakaar. Gis naa ñaani. Gis naa ñaani waa ahlul bayti rasul, sama shérif yi, shérif Bahayda, macha Allah, ñaana na ma lu rëy. Tey sant nañ Yàlla bu wér a wér a wér ci combat bi. Ndax ñu war a sant, loolu rek moo ñu war. Mooy lépp lu am rek dañ ko sant Yàlla suñu borom. Di santaat aussi Gaston Production mi nga xamante ne mooy l'emploi des jeunes. Donc mu nekk lu am solo, mooy liggéey bi ñu def, te du ma jóg ci du ko encourager franchement. Bokkuma ci ñu koy décourager. Yàlla ko Yàlla rafal cat.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, cat nag mooy indi lu ne. Waaw, coow yu coow boo gis mu dal ci kawam rek, cat a ko topp.
Cat a ko topp.
Waaw, mais vraiment maa ngi koy ñaanal Yàlla mu musal ko ci cat.
Amiin yaa rabbi.
Par rapport ak di xewoon détails yi ci kanam temps yi yëpp. Voilà, am na yu jot a xew, donc foofu lu ñuy def lu dul rek ne ko cat, ne ko encourage, ne ko cat la rek. Et puis ni mu reconnaître ba wax ak population bi, ñëpp rafetlu nañ ko. Ñu ko ci sant, di ko ci gërëm. Di santaat aussi soxna Aïda Saliou bu wér a wér, nga xamante ne sonn na si combat bi.
Bu baax.
Waaw, moo Kéba Kanté. Doomu Cheikh Kanté boobu nga xamante ne lépp moom la fu mu toll nii. Mook soxna Aïda Saliou boobu jàpp nañ ci combat bi baax.
Macha Allah.
Waaw, ak monsieur le maire Go Faye. Tey ñoo jënd billet yi, ñoo vraiment jàppale ma si combat bi ba mu toll fi mu toll. Tey soxna Aïda, chaque midi mu ne ma: "Zoss, sa loxo mbaa mun nga ci bëre?" Ma ne ko soxna Aïda, ma ne ko làmb noonu la. Tey Gaston journée bii nii, ma ne ko du man maay déclarer ay loxo yu métti ak ay nii ay det. Ma ne ko jàmbaar ca waar wa, am na loo xamante ne ma ne ko ndam rek. Ma ne ma ah, mu ne ma te dama ko gëmoon, waaye jaam ak pexem.
Yàlla ak Zoss, mu mel ni que gis nañ combat bi ni mu demee.
Yàlla ak dogalam.
Ku ne xam na ni da ngeen a jaxasoo yaa ki nga xam mooy Alioune Seye 2. Ñu gis mu dugal coup, mais nga jàpp loxo. Luy problème bi?
Waaw, mooy li ma la wax rek, man bien avant dama gaañu ci loxo. Lamine Lutte TV xam na si dara, parce que ñëw na jël sama Olympique Club. Di ma def le mouvement, mënuma ko. 2 semaines avant combat bi. Mu ne ma lu xew.
Mais loolu ñun yëguñu ko de.
Non, parce que xam nga problème bi. Tey journée Gaston bi ëppoon naa annulé. Li ma la wax nii, ku dee ak sa Li ma ko def, li ma def nii, ku dee ak sa bàmmeel.
Da nga ko def pour sauver lamb.
Billaahi wal kitaabi. Boo xoolee benn loxo laa bëri làmb ji. Barke alxuraanu karim.
Parce que ñiy reporté sax li ñuy wax mooy loxo ba, loxo ba, loxo ba sumeeku na, loxo ba sumeeku na.
Waaw, non, xam nga daf ci am ñoom te ne teeyuñu. Dañu teeyul. Gis nga, reporté dafa am solo. Tey am na ñoom ne rafetul. Te yuuxu yu ñuy yuuxu, reporté du yuuxu. Moo tax il faut soit souvent tu sois un peu professionnel. C'est important.
Important.
Parce que sa dëkkandoo yi tey affaire pay-per-view la. Ñu bëri yow rek la ñuy déglu.
ñëw nu ci stade bi,
Yow rek la ñuy déglu. Nga ne fa yaxu bakkan bi daa damm, deret baa ngi xeli, sa waa kër di jooy, di am ay pression. Malheureusement sax sama waa kër ñi commencé dañoo miin làmb léegi. Mais bi ñu soo kii la gënoon metti.
Mais il faut tamit ñiy bàyyi xel ne ay doomu jàmbur lañ. Tey nañuy rafetal. Keroog dama rafetluwaat geste Malick Thiandoum bi, ndax dafa ñëwaat ba ci affaire bi, xool lu xew, soo ko wax li xew. Parce que ñi lay déglu li xew lañ bëgg a xam.
Malick Thiandoum bi muy ñëw, man ak moom ñoo ànd daw ñëw ba ci enceinte bi.
Merci.
Retourné waat.
Xool, mais loolu ñun ñoo la koy wax, ñun ñi ñoo dañ lay expliquer lépp.
Balaa nga naan ne fa.
Balaa naan ne fa, ñu ne ma non, Malick Thiam daf ñuy soulager parce que dafa ñëw ba tiim affaire bi.
Ba gis ko.
Ba gis ko ne ah vraiment li ma xew. Mais tollu fa yor sa micro, yaxu bakkan bee damm, deret baa ngi xel, loolu rafetul.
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 Vraiment.
Gis nga ñun, man tey maa jël bi ma gaañoo, ba ñu photo ko ci même jour.
Yaa jël photo publier ko.
Maa jël photo publier ko.
Man sax loolu rafetlu ma ko, ndax man bari na ci ñoo xamante si nii, même ba ci ñun suñu site. Gars yi nee naa leen bu ko kenn dugal. Boo gisee yow def naa la message. Ni laa lii de bu ma soñoon doo ko génne. Mais yow da nga professionnel. Yow da nga gëm Yàlla, xëy na moo tax nga publier loolu.
Mais xam tax duma ko publier? Man maa jël sport de combat def ko liggéey.
Kon lii boo amee da ngay assumer.
Mais attends, champion du monde dañ ko demal MMA, demal UFC, dañuy dóor nit ba kanam bi yëpp de. Mais ñun lan mooy suñu problème? Mais boo bëggee lu nooy da ngay bàyyi. Nga dem def leneen. Mais nga da ngay assumer ses coup. Ponkol bu la dóor coup wala ponkol boo dóor coup buntu feeñ. Ñun loolu ñu wanoon fierté la ci ñun parce que suñu liggéey la. Est-ce que ay dégg? Parce que am na ba ci rumeur ñu am ñu doon ñoo xamante ne nekk ñu au courant, ñu ngi doon influence sama yenn supporter ne leen sa waay combat blessure ba garaaw. Ba ma dégg ko man sama nopp.
Ñu bari sax dañ ni Zoss da doon simuler. Parce que kin la dóor ci bët nga jàpp loxo, loolu simulation la ko gars yi doon.
Xool loolu.
Mais man mi nga xam ne ñëw naa ba tiim la. Dama ne leen yéen coup bi dalu ci yéen.
Non, xamuñu. Man dama gaañu si bët, ah gaañu si loxo. Ok, loxo bien avant dama ko indaale si làmb ji. Bët bi si làmb ji laa ko jëlee. Mais gaañu si bët au fait c'est que sama souci yi ñoo dagg yii. Ñoo mel lu ñu Xef yi.
Xef yi.
Moom moo mel lu ñu def tracé ay lañset. Non, ay lañset dafa tàggatoo quoi. Même biñ koy ñaw dañ ko fuli nii di ko ñaw. Waa principal yi di saluer major Ndiaye, technicien de passage. Hôpital principal nekk di def liggéey bi am solo.
Professionnel.
Mën accueil, mën a toppatoo malade. Mention spéciale à l'hôpital principal wallahi.
Zoss mu mel ni que.
Tey du ma xam nga man dafa am jikko fekk boobu ne nekkul ci man. Nit bu amee ndam félicité ko ci ndamam. Du ma dugg ci détails yi. Yaa ngi dégg? Boo gisee du ma dugg ci détails parce que du ma saltel. Comprendre nga? Làmb la, accident am na si. Coup bi dal na, coup bi dalul, coup bi am na lu ko brosse, am na lu nii sama souci di dagg, professionnel yi wax ci.
Décision médicale la daal.
Décision médicale la. Lii la tax lii ni yooyu du ma dugg ci détail boobu. Ok, gaañu naa li ma gaañ, comprendre nga? Man du ma ne coup la.
Ñëpp gis nañ ko.
Du ma ne du coup, du ma ne coup la. Est-ce que ay def na ba? Mais sant naa Yàlla bi ma bàyyite sama santé. Ma toog nii. Di jàkkaarloog Askan di wax.
Jàkkaarloo askan wi.
Di leen wax ne loolu ma leen woon premier jour la, fu mu toll nii maa ngi sant Yàlla. Faj nañ ma normal, maa ngi wër, maa ngi normal, semaine prochaine ma commencé sama entraînement. Waaw.
Mu nekk lu am solo. Zoss, ban erreur nga def ba jël coup ci biir làmb ji?
Non, coup du question erreur.
Parce que d'habitude ñu bari dinañ wax naan Zoss amul garde.
Waaw, mais
Zoss amul garde. Ñu bari doon xaar ni Zoss kat ak retour bi mu def nii ak impact bi mu war a def, dana ci war a boore garde, parce que gis na la nga doon liggéey lu mel ne boxe. Mais Zoss bi mu ñëwee, boxe ba mu doon liggéey da ko jël teg ko ne lan mooy problème Zoss?
Si tegu ma ko nee sax parce que lancé naa coup.
Mais gars yi ne xeex bi gëmoo ko.
Bi ma lancé coup, non, gars yi moom xam nga gars yi man wax naa la man basé wu ma ci ay rumeur.
Gars yi nee nañ combat bi sax da nga ci doon wor parce que da nga def gauche droite daw jàpp sa waay.
Dégg ma ne. Basé wu ma ci rumeur, basé wu ma ci commentaire. Ci li may focus mooy fi ma jëm. Est-ce que yaa ngi dégg? Fi ma jógee ak fi ma jëm. Man loolu mooy sama objectif. Te xamoon naa ne làmb ji sama làmb la woon. Bu ma lii dalu woon ci làmb ji leneen ngeen di gis.
Mais
parce que maa dox si kaw adversaire bi. N'est-ce pas?
Ma foofu nag Zoss laa bëgg ñu def tuuti ab taxaw jàngat. Est-ce que jotul woon yow en tant que mag, parce que mën naa la wooye noonu Alioune Seye sa génération la, mais yaa ko jiitu tuuti ci làmb parce que bëri nga ak magam Alan Dar. Jotul woon nga toog ne Alioune Seye yow yaay wut si, yaay jël si revanche parce que maa daan sa mag, nga toog xaar ko, mais dox gi nga dox ci doon dox ci kawam, est-ce que yaakaar du erreur?
Mbay, bisu victoire du bisu défaite. Bisu défaite du bisu victoire. Après yéen loolu da ngeen di gis.
Mais ni ma ko ërtalee dox ci kawam. Yaa ngi dégg? Bëgg a xeex ak moom, mu def ay pas recul. Yaa ngi dégg? Ma daw attaqué. Déclenché wul coup. Gisoon naa yoonu song. Parce que bëre.
Wut buntu la rek.
Wut buntu la. Est-ce que yaa ngi dégg? Bi ma dawee dugg ci la ma si accident bi dal. Mais su ma ko si daanoon, lu ñuy wax dox na si kawam.
Dox na ci kawam, daan na ko.
C'est que il faut ngeen di calculer foofu. Encore une fois, on est dans la même génération. Ok, ñi ne ci làmb, ñi ma fi ñoo xamante ne ñoo mag bëri nañ ci làmb ji. Tey biñ ma joxee ay mbër ma daan leen. Maa xaal lañ doon wax. Bi ma leen daanee dañuy noppi. Mais boo amee defet ñeneen mag boo daanee ñu noppi, loolu ban logique la? Il faut ñu xaw a bàyyi nit ñi ci seen sago. Man bokkuma ci ñi nga xamante ne dañuy décourager ci seen détail yooyu. Man nekkuma détail. Man nee naa la dama objectif. Objectif mooy Zoss retourné na, dama soxla dara ci làmb ji. Keroog bi ma sumee ko woon, gis ngeen état de forme ma indi. Te pourtant toog naa 2 semaines entraîné wu ma.
Pourtant la nga fa def lépp làmb la rek.
2 semaines. Tous bu bees yooyu ma indi yëpp.
Ambiance.
Ambiance ma indi lépp. Barke alxuraanu karim, toog naa 2 semaines yoo xamante ne fii laay ñëw di maintien, laajal waa école bi. Boo laajal laaj Lamine li TV dina la carrément kii loxo bi dafa am problème. Te état de forme parce que combat bi dama ci liggéey. Dama ci liggéey doole boo xamante ne ku ma jàpp da làmb ji day jeex. Kon li ma gëmoon laa doon def.
Malgré ak sa blessure boobu noonu, jàppoon nga ni tey ji Alioune Seye ak ni mu toll ak ni mu liggéeyee ci combat bi, jàppoon nga ni boo jàppee Alioune Seye?
Man li ma liggéey laa xam. Man lijjantiwuma kenn lu mu liggéey.
Ba nga dawee song Alioune Seye lan nga fa fekk, lan nga yëg?
Non, du
ci moom, ci moom waxuma la yow, mais moom lan nga yëg ci moom?
Non, défense la teg. Xam nga defuñu dalante wuñu.
Fekk nga fa doole.
Mais bien sûr, Alioune Seye liggéey na, am na doole, kenn werantewul loolu. Mais dama ne la protection la teg, di dugal ay uppercut. Loolu la teg. Ku nekk stratégie bi ngeen di si làmb. Mais ça veut rien dire. Ok, def naa coup, accident am ci rek. Est-ce que yaa ngi dégg làmb ji? Non mais attends, defal ndànk. Alioune Seye 2 yàlla mën na dogal ñuy bëriwaat, on sait jamais.
Loolu kay waxuñu ko.
Waaw, xam nga loolu.
Revanche moom, yow moom bukki piis nga.
Làmb.
Ko la dàq si géej tamit bu waaye man mu xaaral.
Loolu la, làmb la rek, ñooy mayante xaalis. Est-ce que yaa ngi dégg? Accident moo si am. Blessure bi garaaw ba ba ko médecin yi gisee dañ ko arrêté. Loolu la.
Mais Zoss bi mu jëlee ku am défaite, ñu def ko décision médicale, arbitre bi jox victoire bi ki nga xam mooy Alioune Seye 2. Bi nga ñibbisee sa kër ba tëdd, lan nga yëg?
Non, loolu dafa metti grand. Loolu foo ko natt weesu na ko. Parce que bi ma génnee fii, li ma topp ci nit. Dinaa la yónnee vidéo yi. Li ma topp ci doomu aadama. Billaay wallaay tallaahi, man vraiment sama waa koñ aw ma seen fay. Tey lépp lu noonu doo jéem a génnee ci ay rumeur, booy dañ ko teg fële.
Mobiliser.
Mobiliser. Ñeneen bàyyi leen seen waxu défaillant yi sa temps yi.
Parcelle aaye.
Parcelle ay Zoss mii moo fi njëkk a créé équipe, loolu def na ko fi. Gars yi dañoo daw génn ci détails yi. Topp xolal convoi ba stade.
Non, indi nga ful moom.
Ful. Booy yi topp rungaas bi, sama booy seret yi. Ñoom Pape Cheikh Dieng, booy yi dañoo pare. Gars yi dañu ñëw pour xam nga. Tey bésu ndam la woon. Yow Lamine Mbaye, lu mënoon demee tey ngem boobu mënu woon laal suuf.
Déedéet.
Dafa am loo xamante ne dañ ma ko yeb quoi.
Noonu rek la mënoon a demee.
Noonu la mënoon demee quoi.
Mais mënu woon daam.
Du woon ay xaar ay taxaw dama war a xaar mu ñëw ay moo bëgg. Kan moo bëggul victoire? Loolu fu mu am. Ñëpp a bëgg victoire. Ni mu bëggee victoire laa bëggee victoire. Mais man lan laay gisee.
Te yow gëmoon nga ne da ngay manœuvrer booy bi
Mais bien sûr. Kon du ma songu. Du ma songu, du ma lancer coup. Lancer coup pour mu siggi la.
Mais est-ce que jotul Zoss liggéey ci gardam?
Non, garde bi ñu ngi ciy liggéey. Mais ku yooyu mënul ñàkk. Ku yooyu am na ku yoo xamante ne du loolu la ñuy xoolee.
Yooyu.
Waaw, yooyu ku ci mënee am garde. Soit da ngay tourner, da ngay orienter sa bopp. Loolu garde bi du ay kii. Sa bopp ngay orienter. Ñun xam nañ xeex moom 10 ans ba léegi maa ngi xeex. Gis nga yi ma dal noonu, yi ma daloon ci làmb, loolu def la woon. Du ay ñàkk garde, xamuñ sax lu ñuy wax. Ñun fii Xaadim Njaay boxeur daf ñu fi téye ñoom 18 ans dañ jàngal xeex ba heure bi laajal Moussa Dioum. Tey mënuñ ñàkk mën xeex, mais am na bu la dalee ci làmb Bombardier mënul xeex.
Mën na xeex, dañ ko dóor mu kaw.
Mais c'est qu'il faut ñu arrêter détail yooyu. Dafa moomte ne làmb la. Am na fu ñu lay atteindre mystiquement, sab garde da nga koy baissé. Mais du ñàkk mën xeex. Alioune Seye 2 xam na ne mën naa xeex. Moom war na xam ne mën naa xeex. Parce que nit ki bu jëlee garde nii, am na muy xeex yow di nga xam ne kii mën na xeex.
Wax na ko, nee na Zoss bu ngeen ko xeebee ci làmb jet, man xeebu ma ko.
Non,
ndax maa jàppanteeg moom, Maa bëri te bu ngeen ko xeebee, xeeboo leen ko, mën ngeen xeeb sama victoire.
Mais loolu la.
Moom wax na ko.
Moom la ñu xeeb. Parce que Alioune Seye 2 ñu fi daan ay champion lañ. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñi ñuy màggatal naan dañoo màggat, fu ñu ko teg?
Màggat moom defoo leen ko.
Mais kuñ mais kuñ fa teg koo ma ci tëjal ma def ko néew.
100 mètres bi ma gis Zoss def ko ci biir
Non, dañuy waxtaan ba fa mu xamante ne logiqueul seen nit ko wax.
Léegi
Issa Pouye dafa entraîné ba ñëw taxaw am défaite. Est-ce que yaa ngi dégg? Tey bu ko daan da ko war daan. Issa Pouye dafa daan ay champion. Mu ñëw daan ko.
Daan Balla Gaye.
Est-ce que yaa ngi dégg? Kon moom li mu wax dëgg la, moom la ñuy jéem a xeeb te waruñ ko jéem a xeeb parce que champion man ma ko xeeb. Parce que ku cool la, awmul benn problème. Est-ce que yaa ngi làmb la, décision bi am na ci victoire parce que da ci war a am victoire jour boobu noonu.
Mais nag victoire bi du yow sa ngemb dafa war a laal suuf.
Mais c'est ça. Peut-être loolu noonu la mënoon demee. Il faut ñu calculer loolu. Man dama koy féliciter encore une fois. Man mi mu daan aussi, man mi am victoire ci man aussi, xam nga daan lañ ko tuddee parce que moom victoire. Tu comprends? Dama koy féliciter. Xam nga dama nekk koo xamante ne daan naa fi ay champion yu dul jeex. Nekk ci benn dynamique bu doy waar. Yaa ngi dégg? Moom nekkatul ku mbër di bañ comme ni nga ko waxee noonu. Loolu lu wér la. Man nekkuma ko mbër di bañ, man aw ma sax pour laaj, man du ma laaj kenn.
Gars yi lay laaj.
Man gars yi ñoo ma soxla. Est-ce que yaa ngi dégg? Parce que dañuy jàpp ne ku daan Zoss da ngay yéeg. Est-ce que yaa ngi dégg?
Léegi yaay yéegukaay bi.
Non, du ma, non, dama ne loolu yàgg na ci man.
Yaay examen bi daal yow ci gars yi, yow la gars yi defee.
Bañ may jox guy gi la ñu waxoon. Bu ko daanee kenn dootu ko bañ.
Dëgg la.
Ma dëpp ko. Ba may jox Boy Niang lu ñu waxoon, bu ko daanee Mais loolu am na.
Dëgg la.
Mais Yàlla daf may may ndam, yenn saa yi may leen ndam. Loolu lii may àdduna.
Yaay classe d'examen bi.
Waaw.
Zoss, mu mel ni que tey jii.
Du question que mais dafa am mbër yoo xamante ne tey boo daanee tey Ama Baldé exemple, da ngay yéeg.
Da ngay yéeg.
C'est que dafa loolu.
Am na mbër yoo xam ne moom boo bëree ñoom sax sa kenn.
Mais loolu laa ne bu dul woon boo bu ma dul woon dara. Ah, kon du demee nii. Gars yi duñ la soxla. Kon maa ngi sant Yàlla.
Zoss, fan nga teg sa bët ëllëg?
Loola dañu yaakaaroon ne làmb.
Sa bët fan nga ko teg ëllëg?
Non, man amu problème boobu. Man li may def mooy entraînement, déglu Père Gaston. Comprendre nga? Lu promoteur proposé. Man damaa gaaw a encaissé.
Doo fi nekk di metti ak yooyu.
Non, man aw ma ay détails yu bëri yi nii.
Lu teg nga ne indil.
Man xoolal.
Sa digganteeg Moussa Ndoye.
Man diggante xoolal gas ganja moo ne laay def moo tax.
Moussa Ndoye.
Déggul ma ne.
Moussa Ndoye. Gars yi nee nan dafa war a leer.
Déggul ma xanaa. Man aw problème adversaire.
Non, waxuma loolu.
Du ma liggéey mbër pour jàpp ko jël ko. Yooyu yëpp néew ma am na ay sëriñ xam nga del Zoss del bàyyi ñu xool comme.
Combat yi.
Ba pare nga koy soog a jël.
Adversaire yi.
Ah, mais man bu millions yi ñëwee du ma am contrôle.
Zoss daal business lay def.
Damay non du gis de business ma la ma yàq sama der, business ma, business ma.
Business ma. Dafa mel ni ci boy Mike Tyson yi nga bokk. Mike daa xam naan sport business.
Non, business ma nag, business ma de. Dama bëri pour Mais sama liggéey laa te mooy, mais damay gëm ne chaque jour.
Mais sa liggéey nga ne.
Billaay wallaay, ku ma jàpp maa la mën.
Mais si diggante ak Moussa Ndoye. Moussa Ndoye.
Non.
Bu Yaraax.
Aw ma problème, ma aw ma problème adversaire, déggal ma la xanaa, aw ma problème adversaire. Man réseau bi dama ko ubbil.
Pare nga pour bëri Moussa Ndoye?
Pare naa pour ñëpp.
Waxuma loolu de, Moussa Ndoye laa pare nga pour
Ma ne pare naa pour ñëpp, ñëpp laa wax de, teguma kenn bët. Non, teguma kenn bët. Vraiment Moussa Ndoye moom fi laaj, mais vraiment barke Yàlla bàyyi ma ko sa xel, aw ma problème.
Moussa Ndoye tamit sañatoo koo bañ de.
Non, c'est loolu.
Dafa bëri Sa Thiès bëri ki démb de.
Non, mais defet la fa jëlee. Yaa ngi dégg? Mais man fu mu toll nii, yaa ngi dégg? Li ma soxla rek mooy pour si làmb.
Sa diggante ak Ama Neex.
Non, ay Ama Neex yi moom. Non, man aw ma problème. Ama Neex borom baax la, aw ma problème ak moom vraiment.
Mais da ngaa xeeb Ama Neex trop na si ay Ama Neex yi, da ngaa xeeb Ama Neex de sa waay, te Ama Neex daan na fi mbër mu ne de.
Ama Neex, non, gis nga wax ma loolu, Ama Neex.
Waaw.
Aw ma problème ak moom de, aw ma problème.
Mais sa diggante ak Ama Neex day neex di.
Ah.
Takkusaan gu war a neex a ngi noonu.
Ah, en tout cas daal père, lu mu wax laa wax, lu leer laa lay wax. Instant bi nii moom maa ngi entraîné, xam nga, dégg nga gars yi dóor fii équipe bi xeex la ñuy jàng. Maa ngi entraîné nekk parce que wallahi il faut ma wane sama bopp ci xeex. Xam nga liggéey lampe d'argent, gis nga booy ñu ngi leen di xaar, ah, lampe d'argent nga dimbali sa président Macky Sall. One love aca Gaston.
Jërëjëf, mu ngi noonu. Kon Zoss lañ dalaloon, daanaan bu mag bi. Ñu ngi koy remercier bu baax, di ko encourager, di ko wax ni moom ci lamb la bokk, ndax ay ambiance am ak neex gu Zoss neex. Xam nga Zoss moom keroog bi mu ñëwee ñëpp xam na ni Zoss mi nga xam ni moom lañ doon séntu agsi na, tellement que mobilisé na, indi na fulla, indi na fayda, indi na ambiance, waaye indi na public, fecc na. Zoss def na lu ne.
Waaye nag Yàlla dogal na ñu jël ndam di jox ki nga xam mooy Alioune Seye 2 par décision médicale. Zoss, il n'était pas démérité. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Maa ngi sant naar bi ma àndaloon ci liggéeyam, di leen jox di daje bi benn numéro. Jërë ngeen jëf.
Production présente.
Ngi noonu, ñëw na ba ci digg.